Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ni ñu koy topp saa su ne di fi mën di taataanee xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy do rek programme bi nga xamante ne rek moom la ñu sekk ak yenn bailleurs multilatéraux yi nag, rawatina FMI, daat nañu koy dakkal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nee nañu at a ngeen nii nag amul benn décaissement boo xamante ne rek daat nañ koy def mu jëm ci njëriñu Sénégal. Waaye réew bii di Sénégal nag daat nay jóg taxaw temm, di kat yu nga xamante ne élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daat na koy xamle ne na nag daat nañuy jóg taxaw temm rek daal di am suñu capacité ak suñu moyen ngir compter ci suñu bopp, maanaam daal fas yéene demal ci suñu bopp, ndax réew bi di Sénégal daal dinay def choix boo xamante ne bu transparence la jëmale ko ci gestion saine bu rigoureuse bu gouvernement bi nga xamante ne rek dafa daal di bootu nag ci ab intégrité des hommes ak clarté chiffre. Ne na nag dinañu ko assumer lii di conséquences yi, di kat yu nga xamante ne rek limaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daat na koy yëkkati niki tey ci talaata ji, yemoo ko 27 ci weeru mai ci atum 2025, mu ñeel deuxième édition bu forum d'investissement. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daat na koy yëkkati, ne na daal ñu fi nekkoon di yaata yumbe nag ak jaaba jonge li nga xamante ne rek moom mooy alalu askan wi, ne dañoo jënd nag lu toll ci 8000 tonnes si ceeb yoo xamante ne rek ñoo ngi ko jëndee 18 milliards de francs CFA. Boo ko doon xool nag, saako bu nekk da lay dikkee 112 500 francs CFA, kilo dikkee la nag 2250. Ñoom ñooñu nag ñoo fi taxaw di wax fu ne rek naan dund gi dafa cher. Nag réew bi di Sénégal naam sax am na ci ñenn ñoo xamante ne rek waruñoo wax nag li nga xamante ne rek moom mooy dund gu seer gi ba mu sëf ñoom, maanaam daal bu dekkee nag ñu ngi yooxu dund gu seer, ñëpp a ko war a wax rek ba mu sës ñooñu lee, di kàddu yi nga xamante ne député activiste bi di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci journée dialogue national bi nga xamante ne rek na mën nañ koo amal ci édition 2025 bi, ci cadre engagement bi nga xamante ne rek tax nañu koy jël nag ci gouvernement bi ngir participer nag ci boobule dialogue nga xamante ne rek fas yéene na dajale gouvernement bi ak lépp luy architecture ak suñu institution ba ci naka la ñuy voté ci réew bi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo nag ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat na yëkkati kàddoom moom président de la république que ne nag boobule dialogue daañu ko door, mu nekk dialogue boo xamante ne rek dinañu ko teg ci taarixu politique réew bi, fas yéene ko amal niki 28 ci weeru mai ci atum 2025 jëm 4 fan ci weeru juin ci atum 2025. Mu nekk tamit événement bu am solo boo xamante ne rek dina dajale dooleem ak lépp loo xamante ne rek tey jii dafa ñeel nag suñu nation, jëm ci xalaat ak ci ñu réforme yoo xamante ne rek bu ñu ko indee lii di démocratie bu dëgër këcc rek, réew bu Sénégal dina ko mën a am ngir tontu nag ci aspiration yi nga xamante ne rek moom la yàgg nooyil nag askanam. Mu nekk organisation boo xamante ne rek fas yéene nañ ci amal ay thèmes ci système politique. Boobule dialogue nag, ambition bi nga xamante ne daat na koy am nag muy dajale lépp luy modèle institutionnel, gën ko ñoŋalaat bu baax a baax, daal di fësalaat suñu réalité culturelle, rawatina nag wàllum social ak historique bu réew bu Sénégal, daal di koy bind ci ay démarches yu am solo. Fas yéene tamit dajale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy parti politique yi, moo xam nga faray ci gouvernement bi wala ci kujje gi. Ñu ñeel société civile nag daal nañ leen cay woo, organisation syndicale yi ba ci confession religieuse, maanaam daal këru diine yi ak secteur privé bi nag, ak ay experts yoo xamante ne rek pare nañ pour engager wu ngir wuy ji ca boobule dialogue. Waaye tamit mu nekk ab dialogue boo xamante ne rek dina may adhésion ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci langum politique bi, daal di gën a dëgëral bu baax nag suñu nation. Mbir mu nu mel nag nekk mbir moo xamante ne rek buñ ko daal di wéyalee dinañu am consensus bu dëgër këcc nag ci lu ñeel démocratie bu Sénégal, waaye garantir li nga xamante ne rek moom mooy liberté ak droits fondamentaux, di xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ginnaaw lancement fii Sénégal 2025 bi ñu doon amal nag niki tey ji, kii di élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag Ousmane Sonko daal na yëkkati ay kaddu yu am am solo, ñu daal di tey dindi rek ay poñ yi nga xamante ne rek jot na ko ca waxtaan. Lu ñeel nag risque gouvernement bi, dafa daal di gis ne rek dafa nekk fondement boo xamante ne rek ñun ñëpp suñu xeex la ci wàllum politique, ndaxte nekk na jafe-jafe yoo xamante ne rek tey jii moom moo nekk suñu biir réew. Waaye nag nañu daal di xam ne rek réew bu mel ni réew bu Sénégal tey jii pare na pour gérer lépp loo xamante ne rek ay bien public la, bu ko defee nag mën a demal bopp, waaye nag ci intérêt li nga xamante ne rek moom mooy général bi, waaye du demee ci intérêt privé, di kat bi nga xamante ne ilimaanu.
Jëwriñ bu njëkk bi daal dina koy yëkkati. Yemul ca nag, lancement fii Sénégal 2025 nag, li ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di wax di Ousmane Sonko mooy ambition bi nga xamante ne am nañu ko ak yéene ak bëgg-bëgg moo di fi nga xamante rek moom mooy capitalu Ndakaaru, capitalu Sénégal di Ndakaaru nag nekk marché boo xamante ne rek marché financier africain lay doon fii ak 2050. Moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk ba nag yemul ca, nee na nag ci turu chef de l'État, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak turu gouvernement bi yépp nag, jël na engagement yu leer nag ngir xam ne rek réew bii di Sénégal fas yéene na nekk ab réew boo xamante ne rek dinañ fi daal di suuxatee lii di koom-koom, di ay kàddoom. Moom nag yemu ca, ne na réew bu Sénégal ci jëmi boppam ci naataange, waaye position bi nga xamante ne rek daat na koy am ci position géographie, stabilité di jàmm ci langue politique bi ba ci kaaraange démocratie, nekk na tamit ab réew boo xamante ne rek tey jii képp kuy wut développement wala nag suuxat li nga xamante ne rek moom mooy yokkute daal, da nga war a basé wu rek ci moom, di kàddu kii di Ousmane Sonko. Ba tey nag moom yemu ca, nee na nag comprendre na bu baax jafe-jafe yi nga xamante ne secteur privé bi ñu ngi koy dund, te ñoom ñooñu nag ñu ngi koy def seen kéemtulaay kàttan ngir ànd ci ak ay partenaires ci réew bi di Sénégal ngir mën a engagé ay réformes yu am solo ngir mën a ñoŋalaat bu baax suñu alam bi, renforcer waat tamit li nga xamante ne rek moom mooy suñu économie nationale. Moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag yemul ca, nee na nag seen bëgg-bëgg mooy ñu def Dakar capitalu marché financier fii ak 2050, te mbir mu nu mel nag daañu ca suubu bu baax a baax te dinañ ko doxalee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci njabootu Faye, ginnaaw nag jàpp gi nga xamante ne rek jàppoon nañ ko kii di Mansour Faye ni ki démb ba daal di koy fëgg rek su mandat de dépôt. Ki nga xamante ne moom mooy frère am di Adama Faye daat na cee yëkkati kàddu. Moom nag la mu daal di xam ne d'accord na ci reddition des comptes, waaye nag yenn acharnement yi moom d'accord ci tey, d'accord ci ëllëg. Gis na ne jàpp bi ñu jàpp nag frère am bi di Mansour Faye rek dafa nekk acharnement politique, waaye nag ay règlement de compte rek la gën a nirool, di kàddu yi nga xamante ne rek daat na koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xamante ne rek ama nga woon ca diwaan bu Guinée Bissau nag, ginnaaw tukki pa nemmeeku bi nga xamante ne rek doon na ko fa amal. Moom njiitum réew mi daat nañ koy sargal, daal di koy jox médaille Amilcar Cabral bi nga xamante ne rek daat nañ koy ràññee ci haute distinction bu République Guinée Bissau ci engagement bi nga xamante ne rek daat na koy am ngir nag rataxal diggante yi dox ci diggante ñaari réew yi, mu nekk ab intégration régionale solidaire boo xamante ne rek suñu ñaari réew yi jot nañu ko sekk ci wàllum stabilité sous région bi. Ci naka noonu nag boobu le diplôme nga xamante ne rek kii di président Embalo daat na koy jox kii di njiitum réew mi nag, daat na cee yëkkati kàddu bu baax nag di rafetlu rek geste bu nu mel. Moom ci jëmee boppam rek nee na daal ma ngay daal di feddaliwaat coloré ak relation xaritoo bi dox ci diggante ñaari réew yi, mu nekk relation boo xamante ne rek bu sincère la, relation xaritoo dëgg dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy wax rek ci dialogue national bi, ginnaaw nag parti yu bëri nag waxoon ne rek duñ ca dem wuyu ji, waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ci Parti démocratique sénégalais di PDS, moom ci jëmi boppam rek daat nay fas yéene nag jël ab ndogal ngir bokk nag ci dialogue national bi nga xamante ne rek njiitum réew mi daal dina koy woote. Xibaar bu nu mel nag seen porte parole bi di Bassirou Diawara moom moo ko daal di xamle, nee na parti PDS dina dem wuyu ji ci boobule dialogue. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci haute cour de justice. Moom Mansour Faye ñu ngi koy daal di toppee nag ay jëf yu bari lu ci mel ni faux ak usage de faux, écriture privée ci wàllum commerce ak banque, luubal jëmale ko ci alalu askan wi, wàllum njuuj njaaj yoo xamante ne rek da ciy ànd ak complicité chef. Lu mel ni nag nee nañ lu ci mel ni rek moom moomu daf jot na luubal lu toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA yoo xamante ne rek moom lañ koy toppee. Naam sax jamono ju ñuy wax dat nañ ko placé sous mandat de dépôt moom Mansour Faye. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Moussa Bocar Thiam daal dina koy yëkkati. Moom Moussa Bocar Thiam mi nga xamante ne rek nekkoon na maire bu Ourossogui, nekkoon fi tamit ancien ministre, la mu daal di xam ne rek mooy bu gisee kii di Amadou Ba mi nekkoon candidat ci élection présidentielle yi ak Abdoulaye Daouda Diallo daal di dem wuy ji nag ci boobule Dialogue national dafa daal di gis ne rek dina nekk ab wor bu métti métti rek ci seen parti. Di kàddu kii di Moussa Bocar Thiam ne bés bu leen fa gisee nag nañuy jàpp ne rek wor nañu parti bi di APR. Ba tey nag moom yemul ca, moom Moussa Bocar Thiam, ginnaaw nag ba ñu ci bëri rek waxee ne dafa daal di daw génn réew mi, terewu ko yëkkati benn yoon kàddoom. Moom nag la mu daal di xam ne kii di Macky Sall du musa wuyu ju nag ci kanamu Haute Cour de justice, ndaxte nag dañ ko bëgg a humilier, waaye mbir mu nu mel du ca am tey, du ca am ëllëg. Di kàddu yi nga xamante ne rek maître Moussa Bocar Thiam daat na koy yëkkati, moom ancien ministre ba woon nekk maire bu Ourossogui. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen ndaw ci seeni xibaar.